Moom.
Xam nga, déglu ma, fële la commencé, ma naan kii lan lay def muy ñëw.
Non, ce gars-là, ce gars-là, il n'est pas sérieux quoi.
Xoola di nga bi ñuy ñëw nii.
Ay di
Mu ngi jógee ne di ñëw, ma naan kii lan lay def nii, mais comprendre.
Non, moom dañuy topp.
Musu.
Yaay woy. Andi jaay yaay. Maram Njaay mamaam. Ndey jim. Waa bee. Fii.
Waaw, Yàlla dogal na fekk si naa la si àll bi, mooy fi nga ma joxoon rendez-vous. Topp naa la tamit, nga romba njulli yi dem si biir. Gis naa la ba léegi yaa ngi yor affaire yi. Mouhamed, est-ce que gàllaaj dafa am?
Waaw, gàllaaj lu am la te lu wér la it. Gàllaaj du tere dee nit, waaye dina guddalu fan, rafetal ak dund. Ndax sëñ Fallou Mbacke wala sëñ Babacar Sy wax nañ ne gàccoo comme ni ma def, ku ko deful ko ne dinañ la gàcceel. Gàccu nag ba na gujja du tere am alal, du tere dee, mais dina la may alal ba gudd fan, ndax boo tëwee lépp luy lore di nga fi toog si kàttanu Yàlla.
Kon man su ma gëmee Yàlla kese, yow nga gëm gàllaaj yi kese.
Nit mënula gëm gàllaaj te gëmul Yàlla, ndax gàllaaj gi ñu lay jox alxuraanul karim la, muy waxe Yàlla ju dul dañ. Kon ñi gëmul Yàlla, muy yahud yi ak yéefar yi, takkuñu gàllaaj. Gàllaaj foo ko gisee rek, jullit yi ñoo koy takk. Jullit yi piir nag ñooy gëm ne aaya bi Yàlla bii nangam lay jariñ, ñu jariñoo ko.
Loolu riis na.
Waaw, mais yahud ak yéefar ñoom kenn du si takk gàllaaj ndax gëmuñu ko alan.
Kon gàllaaj am na.
Lu wér la.
Léegi tey di nga ma firndeel lu may wan man pour ma gëm gàllaaj tey, parce que man dese na ma kaa gëm.
Gàllaaj da ngay dégg jàngkat yi ne da ngay taari booy génn, da ngay taari ayatul kursiw, yow miy jàng.
Waaw, dara leen ko, waaw.
Yow miy jàng.
Waaw.
Yaa ne da ngay jàng ayatul kursiw.
Waaw.
Waaye kii jàngul nag.
Waaw.
Waa silmaxa si nag, muuma bi nag, tëx bi nag, ñooñu mënuñoo jàng alxuraan. Moo tax ñu di leen ko bindal ñiy jàng, lemal leen koy téere, takkal leen ko mu jariñ leen comme yow mii ko léemoo ba génn. Kon wàññiwul dara si li nga xam ne moom ngay def.
Mouhamed, tey loo fas yéenee def fii ñu la fekk nii?
Waaw, fii gune yi xam nga dañ leen dugal lël. Te lël moom laa la waxoon ne cosaanam sa àll ba la. Léegi nag pour ñu firndeel ne ñun si lël lañ ne. Mais modernisation bi moo tax ñu toogoon si école ba. Ñu ne nag bis bii. Muy talaata ji. Talaatay ndeer am na. Ah, lu ne xew na. Moo tax ñu tànn bés bi. Ñëw fee njulli yi. Si diggante garab yële. Muy garabu cosaan. Foofu ñu toog noonu, garabi cosaan la. Du neen moo tax ñu andi leen fi. Yaa ngi dégg? Du neen moo tax ñu andi leen fi. Te lii tax ñu teg leen fi, pour seen kiiraay la. Ak lu leen sàmm. Ba tolof tolof bi jotoon na rëcc dugg si suñu biir.
Ah, am na la jot a dugg.
Waaw, ndax am na kuñ fa bàyyi woon.
Waaw.
Sab na yuux ne mbir maa ngi rax. Toog naa 4 fan yoo xamante ne jaaruma si ñoom. Bii mbir may rax nag sab ñu yebal ndaw si man. Ooma. Waaw, looloo war a ma ne leen tey nañ leen génne. Ma sikki googu ndëkk si ñoom.
Allahu akbar.
Ñagaat leen ngir delloo leen waat seeni wayjur si anam bañ ma ko joxe woon. Si kàttanu Yàlla ak jëmmi yonente bi.
Jërëjëf.
Waaw, turu sunu borom. Teg si yonente bu tedd bi.
Commencé waatal ma foofu parce que boobu xam naa ne fa nga jëm. Waaw, ñëwal nga ne.
Ma ne.
Waaw.
Boo gisee ñu arrêté, commencé guñu ba nëgër ni.
Waaw.
Ba ma dem si àll bi uti garab yi.
Waaw.
Dañ féete jàkka joo xamante ne da doon tudd turu sunu borom subhaanahu wa taala. Julli si yonente bi. Ñoom nag dañ doon julli waxtu wi naan tisbaar. Tisbaar nag si olof mooy tiis Yàlla say xibaar pour mu fajal la sa aajo.
Kon ñun nag Yàlla dogal na ñu ñëw ba fii, ñu yemoo ñuy nodda di oote naan tiis waxtu wi ñu war a tiise Yàlla suñuy xibaar jot na, ñu bàyyi leen ñu julli seen julli, ñun ñu pare def lu ñuy def. Loolu moo ñu taxoon a jóg.
Jaajëf. Rambo.
Fuɗa njang, fuɗaali njang, kornde wale sina. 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 Simlaay, simlaay jaam ye, ma tàggu Yàlla je, simlaay jaam ye.
Simlaay jaam ye, ma tàggu Yàlla je, simlaay.
Simlaay jaam ye, ma tàggu Yàlla je, simlaay jaam ye. Simlaay jaam ye, ma tàggu Yàlla je, simlaay jaam ye. Simlaay jaam ye, ma tàggu, bay.